الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi fas yéene commencé jiima traduire en wolof téere bi ñu tuddee Safahaat min taarixi Sénégal abral usur. Mu nekk téere boo xam ni mi ngi wax ci wàllu histoire Sénégal. Ki ko taalif di Ousmane Ndiaye, nekk waalo waalo, dëkk fii ci Gandiaye. Mu nekk téere boo xam ni bu riche la ci wàllu langue arabe, ndax école yu bari ci Sénégal moo nekk seen programme. Foo demee ni ki Sam, foo demee ni ki Grand Yoff, foo demee ni ki Kër Ndiaye Lo ak feneen ak feneen. Limoon nañ lu toll ci 20 école yoo xam ne moo nekkoon seen programme. Bokkoon na ci bi ñuy jël ci bac arabe bi, am na ci yoo xam ne ci manuel yi bokk na ci yi nga xam ne jukki woon nañ ci boole waale ko ci biir façon yi nga xam ne moom la ñuy chercher, moom la ñuy gëstoo, moo xam ci seconde bi la, moo xam ci première bi, moo xam ci bac bi. Téere boobu nag la ñuy jéem a essayer firi ko ci wolof. Su ko defee, ñu ngi tuddee téere bi Safahaat min taarixi Sénégal abral usur. Safahaat li muy firi mooy ay page, ay feuille, min taarixi Sénégal yuñ jukkee ci histoire Sénégal, abral usur, mu traversé ay jamono. Su ko defee, ki nga xam ne moo def introduction bi mooy ustaas bu ñu tuddee, mooy professeur docteur Mohamed Salim Ibnu Ansi, ki nga xam ni biñ bindee livre bi ba noppi, moom lañ ko joxoon mu def révision générale bi, seet li ci wér ak li ci wérut. Mi ngi nekk docteur Abdul Ghaffar, nekkoon faculté études islamiques et la langue arabe. Ki nga xam ne moo def maanaam introduction bi mooy oustaz docteur Mohamed Salim Ibnu Asi, moo nekkoon doyen ci fac usulu diin ci Caire. Ki nga xam ne moo def révision bi, mi ngi tudd Abdul Ghaffar, nekkoon docteur ci fac études islamiques et la langue arabe ci Caire. Ki nga xam ne moo ko taalif nekk tudd Ousmane Ndiaye, dëkk fii ci Gandiaye. Su ko defee, téere bi ñu ngi ko ubbee bismillahi rahmaani rahim, te loolu li muy firi mooy ñi ngi sant, ñi ngi tudd ci turu Yàlla lañ koy commencé, moom mi nga xam ne moo bëri yërmande, te ku dugg àjjana moo la ko, moo ci yërmandem la fa dugale. Alhamdulillahi rabbil alamin, mu nekk sant Yàlla mi nga xam ne moom alam bég li ci aju. Alamin mooy lépp loo xam ne ñu ngi koy adressé ci monde bi nga xam ne ci la ñuy dund. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, ñuy julli di sëlmal ci ki nga xam ni yonent yëpp ak ñi Yàlla mos a yónni moo ci gën a tedd, Seydina Muhammad, muy suñu sang bi Muhammad, wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Di noonu lañ koy, noonu la ñuy jullee di sëlmal, te ñaan lañ ci jublu ci ñi nga xam ne ñooy njabootu yonent bi ak ay saxaabaam yëpp. Wa baad, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lii nga xam ni moom laa jiital moo nekk introduction bi nga xam ni fa la docteur oustaz docteur Mohamed Salim Abou Ansi commencé. Moom moo wax loolu, moo wax nag ni faqat atlaatu, yër naa, Ala kitaabi Safahaat, ci téere bi ñu tuddee Safahaat, ay page min taarixi Sénégal yuñ jukkee ci histoire Sénégal abral usur, yu romb ay jamono. Li mu allifihi, ki ko bind, alfadil, di ko baax, Ousmane Ndiaye, ñu koy wax Ousmane Ndiaye, xiriju kulliyati dirasat al islamia wal arabiya, mu nekk ressortissant ci fac études islamiques et la langue arabe, moom moo ko bind. Kon loolu la wax foofu. Moom Mohamed Abul Ansi nee na: fa alfaytuhu, fekk naa téere bi, kitaaban jayidan, muy téere bu amul morom, fii baabihi, ci bunt bi nga xam ne moom lañ ko jagleel, muy histoire Sénégal. Taarada fiihi, ki ko bind gaaral na ci, wane na ci. Taarada fiihi, wane na ci, muallifuhu, kii nga xam ne moo ko bind, lil kalaam, ci biir waxam, wane na ci ani Sénégal al qadima, Sénégal démb, qabla an taarifa al islam, bi muy laata xam islam. Ca la foofa la commencé téere bi. Watana wala bil bayaan, moo tax topp na di leeral duxulal islam, ni islam dugge fi garbi Ifriqiya, ci Afrique de l'Ouest. Suma takallama, noonu la waxtaane an bidayati duxulil istimar ilayha, ci commencement wu duggu colonialiste yi ci biir Sénégal. Waxtaan na ci loolu. Wa dawru luxal arabiya, waxtaan na ci rôlu langue arabe fi nasri saqafatil islamiyya fi Sénégal, nim tase culture islamique ci biir Sénégal. Wa suquuti nizaamil ixtilaal, waxtaan na ci système colonialiste yi, nan lañ perte ci biir Sénégal ba daanu, ba ñooñu am seen indépendance. Kama tataraqa, comme ni mu fëgge bunt, fi baxsi, ci biir gëstoom, lil xadis, waxtaan, an bidayati xukumati raisil asbaq, ci waxtaan ci commencement wu nguuru premier président li dawlati Sénégal, ci réewum Sénégal, Asayid Léopold Sédar Senghor, nga xam ne mi ngi tuddoon Léopold Sédar Senghor. Wa xukumati Seydi Abdou Diouf, waxtaan na ci nguuru monsieur Abdou Diouf bi mu nekkee président ginnaaw Senghor. Wa Seydi Abdoulaye Wade, ak ci monsieur Abdoulaye Wade, raisul xaali, nga xam ne moo nekk actuellement président li dawlati Sénégal, ci réewum Sénégal. Kon liñ ciy déggee mooy bi ñu bind téere bi boobu, ki fi nekkoon comme président moo nekkoon Abdoulaye Wade. Wal mamul, li ñuy xaar, wal mamul, li ñuy mébét, wal mamul, li ñu bëgg, minal muallif, ci kii taalif téere bi, alfadil, muy ku baax ki, an yettabia, mu toppal ñu, musannafuhu al muxtasar, ci taalifam bi nga xam ne résumé na ko, musannifuhu al muxtasar, lii mu bind tënk ko, haza bi muallifin, na ci toftalaat, gën a bindaat, bi bastin fiihi alqawl, gën a yaatalaat wax ci, an taarixi Sénégal xaasa, waxal ñu ci histoire Sénégal d'une manière distinctive, wal xarbul ifriqiya amma, waaye ne dañoo bëgg mu làmba, mu bindalaatal ñu ci Afrique de l'Ouest d'une manière générale. Wa asalullaha al alil qadir, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamee ne moo am kàttan, an yajzila, mu fayal ñu, li mu allifihi, kii nga xam ne moo taalif téere bi, almasubata, yool, wa an yuliya, mu ekkatil ñu, darajatahu, darajaam, wa an yujannidahu, mu defal ñu ko soldaar, li xidmati diinihi, mu nekk di liggéeyal diine ji. Innahu, moom Yàlla, waliyu zalika, moom moom loolu, wal qaadiru alayhi, te am na ci kàttan. Al ustaas ak docteur Mohamed Salim Abul Ansi moo ko bind. Kon lii mooy introduction bi nga xam ni Mohamed Abul Ansi moo ko bind, ubbeeku téere bi. Su ko defee ñu jàll ci ihda bi, muy cadeau bi.
Bi nga xamee ni moom la ki bind ñi may cadeau bi, ñi may téere bi ci wàllu teraanga. Ila nabiyi wa habibi, maa ngi ko jëmale ci suma yonent di sama soppe Seydina Muhammad, muy suñ sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi ak waa këram, wa saxaabi yi ak ay saxaabaam, ajmaina ñëpp. Wa ila walidi, maa ngi koy jëmee ci sama wayjur Sëriñ Babacar Ndiaye, rahimahullahu rahmatullahi alayhi, yal na ko Yàlla yërëm. Wa ila walidati, ak sama yaay Ndey Xadi Fall, atalallahu umraha, yal na Yàlla guddal fanam. Boobu fekk na faatoogul, léegi nag yal na ko Yàlla yërëm. Rabayaani, ñoom ñaar yar nañ ma. Wa anfaqa, ñu dépensé li aj lii ngir man, nafsan seen doole, wa nafisan ak seen alal. Wa ila xaali al aziz, maa ngi koy jëmalewaat ci sama nijaay ju tedd Alxaaji Amsata Fall Cheybatu, ñu koy wax Alxaaji Amsata Fall Cheybatu, moom itam ñu ngi koy jox cadeau téere bi. Wa ila shuyuuxi alkiram, ñu ngi koy jëmale ci suñ sëriñ yu tedd yi, ak sénégali yii na ñi nga xam ne ay sénégalais lañ, wal masri yii na ak suñ sëriñu égyptien yi, ala haddin sawa, ñu bokk ci yem. Wa ila jami afraadi usrati, di ko jox nag képp koo xam ni membre la ci suma famille, rijaala ña cay góor, wa nisaa an ak ña cay jigéen, bila istisna, ci lu dul seppi. Kon kooku mu nekkoon hadiya bi. Su ko defee shukrun wa taqdir, ki taalif ba léegi mi ngi wane ngërëm ak tolérance am ci ay soppeem. Antahizu, maa ngi profité, haazihil fursa, ci bii occasion asaniha, haazihil fursati saniha, ci bii occasion, li i'rabi an asma ayati shukri, pour def analyse ci suma kéem, suma ki yéemu ci ni ma war a sama an asma ayati shukri, ci sama ngërëm yi nga xam ne ñoo gën a yéeme, wa taqdir yi ak sama tolérance yi gën a kawe, maa ngi koy jël ila walidi, jëme ko sama wayjur, wa seyxi, di sama sëriñ, al ustaaz al docteur, ñu koy wax professeur docteur al Cheikh Alioune Juma Muhammad, sëriñ Alioune Juma Muhammad, mufti diyaari masriya, ma mi nga xam ni moo jiite daaru ifta bu Égypte. Daaru ifta mooy ministère bi nga xam ne moo yor wàllu dina ji ci Égypte. Allazi, moom kat mooy ki nga xam ni waqafa, dafa taxaw, mawqifan, taxawaay, mutamayizan, bu ràññeeku, fi rafi sawtil islam, ci ekkati baatub islam, bi taalim, ci di ko jàngale, wa tarbiya, di yar, wal ihsaan, di rafetal, jëme ko li abnaa i thaqaafa, ci mboolem doomu culture al islami, li abnaa i thaqaafati al islamiya, ci mboolem doomu ñi nga xam ni ñoo jël islam def ko seen culture. Wa sharrafa ni, moo ma teral, bi taqdimi kitaabi al awwal, ci defal ma introduction ci sama première téere, a Cheikh Alhaji Malick Sy bayna yadayk, bi nga xam ne maa ngi ko bindoon tudde ko Alhaji Malick Sy devant toi, Alhaji Malick Sy moo taxaw sa kanam. Idaafatan, rax ci dolli, ila kawnihi, ci kaw nekkam, qaa'iman, taxawoon, bi kulli ma yutiixu li taalib, lépp loo xam ne dafay yombalal ab étudiant, fursatan, occasion, li tanmiyati saqafati, pour développer culture am, mina daruriyatil matluba, ci nga xam ne mënul ñàkk ci yoonam. Huwa, moom, wal ustaas Faysal Shaabi, ak professeur docteur Faysal Shaabi al Maghribi, nga xam ne docteur Faysal Shaabi al Maghribi bi nga xam ne marocain la, wa axuuhu, ak frère am Aseydi Ibrahim, ku ñuy wax Moussa Ibrahim, maa ngi leen di boole di gërëm. Wa kama ashkuru, comme ni may wëlbatikoo di dolli di gërëm, al ustaas al docteur Mohamed Salim Abu Ansi, Mohamed, ustaz professeur docteur Mohamed Salim Abo Ansi, allazi moom mi nga xam ni sharrafani, teral na ma, bi taqdimi hazal kitab, ci nangoo présenté livre bii, allazi livre bii nga xam ni bayna ay diikum, moo nekk seen kanam. Wa ashkuru aydan, ba tey maa ngi gërëm ak docteur Abdul Ghaffar Yunus, docteur Abdul Ghaffar Yunus allazi mi nga xam ni tafaddala, moo nangu, bi murajaatihi, ci réviser livre bi, moom itam moo def révision générale bi. Wa axusu bi shukr, maa ngi jagleel suma ngërëm axi al kabir, suma grand frère ak docteur Mahmoud Izzat, docteur Mahmoud Izzat allazi mi nga xam ni sàmmama, moo defar xilaafa hazal kitab, protège livre bi, bi haza shakl al jamil, ci façon bi bu rafet bi, moo ci génn yi nga xam ni moo defar couverture bi nga xamee ni ku ko gis rek xam ni professionnel moo ko defar. Kama ashkur, comme ni may gërëme di sant ak docteur Abdourahmane Kane, docteur Abdourahmane Kane allazi mi nga xam ni sharakani, participé nag man fil bahs, ci jamono ji may gëstu, participé na fil maraji, ci jox ma ay maanaam ressources yu may delluwaat. Wa ashkuru aydan, ba tey maa ngi gërëm a Seydi Mamadou Sow, monsieur Mamadou Sow, safiru Sénégal fil Qahira, nga xam ne moo nekkoon ambassadeur Sénégal ci Caire. Wal ax al fadil, maa ngi gërëm ba tey suma frère bu baax Alsane Ndiaye, mustachari alxaas, nga xam ne moo nekkoon suma conseil fil umuri saqafiya, ci bépp mbir boo xam ne aju na ci wàllu culture. Wal ax Mohamed Jaxate Jaw, maa ngi gërëm suma benn frère bi ñuy wax Mohamed Jaxate Jaw, al mustachar al thaqafi, nga xam ne moo nekkoon conseil culturel fi safarati Sénégal bil Qahira, ci ambassade du Sénégal ca Caire. Rajatu maahum kasiran, ñii ma wax ànd naa révisé ñoo ñoom fi hazal bahs, ci gëstu bi. Wala ansa al ax, duma fàtte gërëm suma frère Jal Diop, allazi mi nga xam ne sharaka kasiran, bëri na lum participé fi hazal bahs, ci gëstu bi, min al janibi saxiix, ci anam goo xam ne gu wér kéng la, xaasatan rawatina fil janib al maanawi, ci côté suma côté moral, mu daan taxaw di ma encouragé. Huwa moom lay gërëm. Wal ax Abdou Aziz Thiax, ak suma benn frère bu ñuy wax Abdou Aziz Thiax, wa zamiluhu, ak benn xaritam Xalifatu Siise, ku ñuy wax Xalifa Siise. Wal ax Abdul Hamid al Maghribi, ak sama benn frère boo xam ne marocain la, ñu koy wax Abdul Hamid. Wa uwajjihu shukran xaasan, maa ngi jagleel beneen ngërëm li kulli man, ci képp koo xam, li kullin, ci ku mën a doon, min al ax Omar Manga, ci benn frère bu ñuy wax, sama benn mbokk bu ñuy wax Omar Manga, wa Karim Sané, ak Karim Sané. Ñoom ñaar joolaa lañ yoo xam ni su may mbokki joolaa lañ yoo xam ne ñu ma doon wéttali la. Wa Babacar Diop, maa ngi ci gërëmaale Babacar Diop, wa Jibril Balde, ak Jibril Balde, allazina mooy ñaar ñi nga xam ne sharakooni, participé nañ man ijaabiyan, ci côté positif, fi tahriri hasal kitab, ci bi may bind livre bi, bil computer, ñu jël ko bind ko ak computer. Wa uxtimu shukri, maa ngi tëjee samay ngërëm bil ax Ousmane Gueye, ci suma frère bi ñuy wax Ousmane Gueye, allazi mi nga xam ni takaatafa ma i, taxaw na ci suma wet, fi kulli waxtin wa xiin, ci waxtu wu nekk ak jamono ju nekk, wa fi kulli zurufin, ak situation bu ma tolloon di ma financé. Wa Abdourahman Samb, ak Abdourahman Samb allazi bi nga xam ni bi fadlihi, Yàlla ak moom, xaqaqalaahu umniyati, ci la Yàlla mottale sama mébét, an akoona azhariyan, ba def ma bokk ci doomu al Azhar. Jazahumullahu anna xayran, maa ngi leen di ñaanal Yàlla yiw.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine.
Xam sa diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam sa diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.